Askan wi, parce que c'est une représentation du peuple. Loolu bu defe naa bu ñu ko defee, di nga gis ñu bare dinañ taxaw di seetaan pour xool exactement gox sàngam def nañ fa nangam, investir naa nangam, lii lañ ci def, lii la jur. Bu ko defee, loolu dina mën a tax ñu contrôler ba pare day dimbali liggéeyu président de la République. Day dimbali liggéeyu premier ministre, parce que premier ministre jiitu na leen ci loolu. Ni nañ ko teg, jox ay rapport ci loolu. Waaye terewul Assemblée nationale aussi bu jouer rôle boobu, réew mi mu ngi tegu fu nga xam ne ay raay ya. Bu si xasee ba teg ba départ, kenn dootu ko mën a arrêté. Loolu nag, képp ku nga xam ni yaa ngi koy jéem a yàq, dañ la war a xeex. Tu es l'ennemi de la République. Tu es l'ennemi du développement. Tu es l'ennemi également de la rationalisation. Te rationalisation, même en période normale, dañu war a bañ yàq rationalisation asuma en période de crise. Te crise, double crise la. Am na crise bu nga xam ne ñu ngi ko fi fekk, boo xam ni président Macky Sall moo ko fi def. Nga xam ni jël bor yu nga xam ni dañ ko nëbb, waaye saboté yenn secteur d'activité yi, ba nga xam ni boo ñëwee liggéey ba nga waroon def doo ko def. BNDE ngi nii. Kenn xamul woon sax ndax Banque Sénégal la. BNDE aujourd'hui, bu fekkoon ni 500 400 milliards la doon def, léegi mu ngi ci 900 milliards. Doon liggéey bu nga xam ni ñañ fa teg bees xam nañ ni lii véritablement liggéey la boo xam ne bu ñu ko tegee ci yoon dina jur njëriñ. Loolu mooy indi développement ci Sénégal. Te ñoom bañ fa ñëwee yàggul. Loolu maa ngi leen di féliciter en passant. Donc loolu la ñu bare war a roy. Donc am na ñu nga xam ne dañu taxaw fii pour liggéey. J'ai cité le cas de Déthié Fall. J'ai cité Waly Diouf Bodiang. J'ai cité par exemple banque bu mel ne BNDE. Nga xam ne ñun dañ yaakaaroon BNDE moom c'est la pagaille rek. Tey ñuy fexe bay résorber ay déficit, waaye di am lu nga xam ni mooy doubler presque seen budget. Ba pare di intervenir ci secteur d'activité yu bare. Ma ni banque yooyu nga xam ni mooy Banque Sénégal, nañ leen dooleel waaye. C'est extrêmement important. Peuple bi dañ leen war a xam, war nañu communiquer davantage ci seen activité, c'est extrêmement important.
Mais bu ñu demee ba ci càmbar gi ak député yi, bu ci lenn ak ministres yi ak député yi, da nga jàpp ne bu ci lenn leerul dañ leen war a dénoncer? Ministre bu nga xamante ni jàpp nañu sa budget bi bañ la ko voteel ba li nga ci def dara leeru ci, am na ay njuuj njaaj.
Càmbar boobu pour ñu gën a góorgóorlu la. Fas lu mu daw daw nga mën a gën a càmbar pour mu kii, parce que loolu bu ñu ko defee, di nga xam Yacine Fall mais ndax moom Déthié Fall mais ñoom ñaari Falleen yi gënu ko efficace. Bu ko defee, bu gisee ni moo ko gën a efficace, moom dina jàng ci loolu, mën a redresser li mu doon def. Bu ko defee day am un dialogue entre les ministres. Ça va permettre également ku nekk nga xam la nga xam ni dafa jëm ci yàq, nga moytu ko, la nga xam ni dafa jëm ci defar efficace, nga xam ni dërëm booy dugal fa nga koy dugal mu jur njëriñ, wala ban impact la dërëm bu ñu dugal fii, ban impact lay am, wala ban positivité lay am ci dundinu askan wi. Loolu c'est extrêmement important, parce que kat d'ici ay 8 ay 7 000 milliards, 8 000 milliards, te bu ñu xoolee du ñu gis lu bëri. Ah, loolu c'est extrêmement important ñu saytu ko, gëstu ko. Bu ko defee day indi sax compétition entre les ministres, ñu xool kan moo gën a def liggéeyam normalement, ñeneen ñi dañ koy roy. Loolu compétition saine la. C'est extrêmement important.
Voilà, esprit transparence bi aussi dinañ ko approuver en quelque sorte, parce que loolu, comme ni nga ko waxee, bilan en mi parcours, bon, man de en tout cas mosuma gis wala mosuma ko fàttali ko aussi fu ma demee Assemblée nationale ñu ni ministre yi dañu leen ni dañu def benn bilan en mi parcours pour xool seen budget, li ñu leen jot a dénk, lan ak lan lañ ci jot a def. D'habitude dañuy voter rek, après jàll ci leneen. Alors ñu daanele ko li nga xamante ni ba léegi nag mi ngi jot coow. Xam ngeen ci fan yi di ñëw la ñuy dem ci audition yi wala déglu gi ci candidature ñi nga xam ne ñooy xëccoo ONU. Ki nga xamante ni nag mooy Ahmed Khalifa Niass jàpp na ni gàcce lay doon bu dee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàppalewul wala état bu Sénégal jàppalewul ki nga xamante ni mooy Macky Sall. Ñu ni doomu Sénégal moo am occasion wu nekk président ONU, ñu ni état bu Sénégal jàppalewu ko, loolu gàcce lay doon. Ànd nga ak moom ci wax jooju?
Ahmed Khalifa Niass, man dama dul déglu ay waxam.
Dit waay.
Dama dul déglu ay waxam. Bu teyee mu ni sëy bi dagan na lii, vraiment dafa mel na kuy nekk di caaxaan, c'est-à-dire on leur permet ñuy wax lu leen neex. Tout simplement, nous sommes dans un pays boo xam ne da ngay sol ay verre, sol sa mbaxane, ñëw jàkkaarloo di wax ay yoo xam ni yu salte la, yoo xam ni vraiment da nga koy wax sax ku jàkkaarloo télé bi ak njabootam sax day am problème. Man loolu bu ma ko gisee ci nit rek, dootuma la déglu. Ah, am naa ci droit nag. Waaw. Am na yoo xam ne dëgg la, waaye am na fu ñu ko war a waxee. Même ci biir njaboot doo ko wax.
C'est des sujets yu nga xam ni suñu tradition mayuñu ñuy toog di ko wax publiquement, te damay gis moom amu ci benn gêne, da koy wax. Te man li ma doon seenu ci ñoom mooy les gardiens de la tradition. C'est extrêmement important. Les gardiens de l'islam, les gardiens de li nga xam ni mooy lu rafet. Ñu koy wax à chaque fois. Mais bu waxee tey mu ni kii la lan la ca xam, xamu ca dara. Kii li muy wax yëpp, man yaakaaruma ne am na ci xam-xam.
D'accord, léegi la personne de Ahmed Khalifa ak comportement, loolu leneen la, mais wax ji aussi tey benn intellectuel mënoon na ko wax, da nga koy commenter normal. Léegi yow gis-gisam boobu mënu amoo ci xalaat, yow du nekk gàcce bu ñu jàpp?
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii dëgg mooy comportement. Bañ a dugg yëy yàbbi ci candidature Macky Sall, à défaut de dire que ànduma ci. Loolu laay xaar ci moom. Kii di président Macky Sall ak veeram yii. Ñëpp xam nañ bi mu fi nekkee sonal nañu guddi, sonal nañu bëccëg, sonal nañu suba, sonal nañu ngoon. Ñëpp xam nañ ni il a fallu que ñu taxaw, wañ suñu tubéy, toog wañ suñu ay yëre, mën a jàkkaarloog moom, xeex ak moom, mu tëj ci ñun 2000. Loolu mosul am ci histoire Sénégal. Gàkkal li nga xam ni mooy gouvernance am. Moom moo gën a gàkk gouvernance ba ma juddoo ba léegi. C'est-à-dire 1960 ba léegi man maa ngi gis ay président, mais gisuma koo xam ni moo yées président Macky Sall ci di tëj, di fekkee ay rey, di fekkee ay gundu xataal nit ñi, di fekkee ay ñu nga xam ne dañuy jóg, ñëpp di leen gis, di leen filmer, ñuy wër di dóor nit ñi. Loolu yëpp mënul am ba pare aujourd'hui ñun Sénégalais ñi mu doon teg loolu, ñun ñuy soutenir candidature am, man loolu d'accord ma ci. Ahmed Khalifa Niass nag xëy na moom gis nga ko, wane nañ ko léegi. Recevoir na ko parce que moom kat corruption rek la fi nekkoon. Ku ànd ak moom mu yëkkati alal jox la, nga sol say verre dem jënd verre yi gën a mag ci àddina sol. Ku àndul ak moom muy xeex ak yow guddeeg bëccëg. Verre yii bu ko Ousmane Sonko bëggoon, mooy xaalis bi ñuy joxe. Kon tey Sénégal du changer, kon tey Ousmane Sonko mi ngi nekk milliardaire. Mais dafa taxaw ni lii du ma ci d'accord. Donte man ñëw nga pour jox ma, man boo ma joxee, loolu du ma jëriñ, man jox Sénégal laa bëgg, maanaam alalu askan wi nga jaarale ko ci yoon. Donc loolu tax Ousmane Sonko nekk révolutionnaire. Te aujourd'hui loolu la ñu bëgg ci kuy mën a doxal réew mi. Ñii ñëpp am nañu occasion, kii moo ëpp xaalis Ousmane Sonko fop. Waaw, kon ban lan moo ko jaral muy dem bay wax yoo xam ni au fond boo xoolee intérêt rek a ci nekk. Ñooñu c'est pas des exemples, c'est pas des modèles pour man.
Li nga bëgg wax dañ ko yónni.
Waaw.
Da nga bëgg wax dañ ko yónni wala?
Non, dama bëgg ni bi mu fi nekkee, da ngay gis bu dëgg amee doo ko gis mu wax ko. Du dëgg. Am na dëgg yu fi am yoo xam ne bi ñuy gund xataal xale yi, di leen dóor, di leen tëj, di leen rey, est-ce que dégg nga mu wax ci? Kon tey bu ñëwee di ñu wax ki ñu ko doon def, mu ni dañ ko war a soutenir, moom mooy kan? Mooy kan?
Ah mais Sénégal am na Sénégalais buy wax.
Sénégalais la, dafa wax li nga xam ni mooy xalaatam, waaye am naa sama xalaatu lii muy wax, man ànduma ci, te indil naa ko ay preuve yu wane ni lii muy wax waru ko wax. Ba pare gisuma lu tax mu war ko wax. Du ñàkk, du war a bëgg alal, du war a bëgg, mais je ne comprends même pas. Am na yoo xam ne attitude yoo nga xam ni bu ma ko gisee man damay waaru. Léegi man li ma la wax jëkk wax mooy loolu, man du ma ko déglu. Am na ñoo xam ne bu ñu dee wax du ma ko déglu rek, te bu ñu continuer tuuti am na yu bari dina feeñ, incha allahu rabbi.
Alors ay menaces la wala lan?
Non, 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 dëkk bi dafa am yu bari yu fi am yoo xam ni véritablement nañu gëstu bu baax. Parce que man nit boo jàkkaarloog weer wi, waxoon naa la ko keroog, nga ni kii du weer, kii télé la. Loolu man dama lay génn ci yow taxaw fee. Waaw.
Waay, voilà, mi ngi noonu. Bon, kon da nga jàpp daal waxam yi daal am na leen lu ci làqu daal, maanaam wax ji du wax bu muy wax noonu rek.
Moo xam moom loolu la mos a mel sax di wax wax yoo xam ne vraiment man mosuma ci ànd. Ay wax depuis bi mu fi nekkee ak Sidy Lamine Niass ak ñëpp, j'ai jamais vu. Sidy Lamine Niass, j'avais beaucoup d'estime pour lui, parce qu'il était véridique. C'est le contraire pour man de Ahmed Khalifa. Vraiment, moi j'ai jamais été d'accord avec lui sur lépp li muy def. Même bi Ousmane Sonko jëlee ay temps seeti ka, dama ne alhamdulilah rabbil alamin, bu ma Sonko déggaloon du dem di seeti ku mel na ku mel nii. Nit ki da ngay tal tegu fi nga xam ni mooy li nga xam ni mooy voie du salut. Même boo fa doon wéet yow kese, tegu fa rek. Waaw.
Waay, merci beaucoup. Mais amul loo seetlu, Birame Khoudia Lo, seetlu woon ba ngeen faloo ba léegi ay tudde làmb ak yooyu yëpp dafa mel ne dafa deñ daal.
Yéen a ko bëggul wala da ngeen Birame Khoudia Lo, sa turandoo Birame Khoudia, sa turandoo nga.
Birame Souleye Diop.
Waaw, Birame Souleye Diop, sa turandoo mi naan kenn du ñu dégg ci ay làmb ak yooyu. Dama seetlu loolu en fait, benn constat la aussi. Gisuñu leen làmb yi. Boo xoolee seen année bii bari na, mais gisuñu yéen ngeen dem ci làmb yi. Lu xew?
Xam nga ñun, nous agissons selon la tradition wala selon l'islam. Xam nga l'islam dafa ni boo joxee sa loxo bi waru ko gis. Am na ñu bare ñu nekk ci ñun, gis naa ay nitu social lañu. Ñu ngi def lu bari waaye kenn du ko yëg. Loolu mooy mbir mu nga xam ni véritablement moom la nit ñi war a doxi joxe di wane. Loolu doon na lu nga xam ni nekkul lu nga xam ni l'islam daf ko kii, te la ngay joxe doo ci am dara, te ñun gëm nañu suñu borom. Donc looloo tax ay làmb ki yooyu, wax dëgg Yàlla, Sénégal sax fi mu toll. Bu fekkee ni yaa ngi organiser làmb, demal wuti ay sponsor. Am na ñoo nga xam ni pour loolu la. Mais un homme et puis ñi fi nekkoon, ni ñu daan amee ay salaires yu ngande, ni ñu daan amee possibilité di jël ay alal, ni ñu daan amee possibilité de détournement. Ousmane Sonko moo teg tànkam ci loolu ni loolu du fi amee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi, projet bi ñu ko dénk, dañ ne loolu du fi amee. Kon fan la nit ñi di jëlee sax lu ñuy jël di jox ci làmb? Duñ ko am. Am na ku ma mos a téléphone dama ma ni que diw mu ne ah, ma ni que ñun ñi fi nekkoon ak ñun ñi yemuñu ci ay moyens. C'est-à-dire au fond ñun nekkuñu ñu nga xam ne dañu am ay moyens yu nga xam ne dañ koy séddale nit ñi comme nit ñi. Ñii dañu amoon possibilité di détourner. Ñii dañu amoon possibilité di dem di jël ci kees ay kees. Loolu yëpp ñun amuñu possibilité bi.
Amuñu possibilité. Déggoon nañ si ay xibaar sax ni am na yenn làmb yoo xamante ni politiciens yi ñoo ko doon financé, yenn directeurs yi ñoo doon financé sax yenn làmb yi ci suuf. Loolu kon mën nañ gëm ni nekkoo leen ci.
Yow làmb nga wax. Une certaine presse, politiciens yi ñoo ko doon financé. Ñi nga xam ne ñooy ñi doon wër di dóor nit ñi. Mooy comment ça s'appelle encore? Délinquants yooyu amoon na nervi yi.
Nervi yi.
Ay politiciens ñoo ko doon financé ak yeneen yu mel noonu. Léegi nag politique boobu dañu war a divorcer ak moom. Yàlla may nañu occasion ñu fexe ba xeex ba jële fi ki nga xam ni c'était le chef suprême de cette manière de faire la politique, muy Macky Sall. Aujourd'hui on l'a écarté. Loolu dafa war a ànd ak Macky Sall dem Maroc wala mu dem toppi ka. Loolu waruñu bàyyi muy am fenn. Te vraiment depuis lors je félicite ñi nga xam ne mooy ñi jiite loolu, moytu nañ ko. Lépp lu amul njëriñ dañ koy teg ci suuf, lépp lu ñu am njëriñ amal ko askan wi, ñu koy dox guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Voilà, ñu koy dox guddeeg bëccëg. Daanaka ci loolu la ñuy glisser rek. J'ai vu cette affiche circuler.